Ma dégg nii ñu bi ñu jox ma information bi. Ah, bu génnee de di ngeen bàyyi Wally. Jot na convocation de, convoqué de, ngand la de, ponkal la de, bi la ne de. Ah, mu ñu xanaa tiit naa de, mbaa du ma jël si. Ah, ku yóbbu pinge say cët de.
Naby
Dëkk bi de ñëpp ay sàcc lañ daal daal, te ñi gënoon a yor xaalis ci réew mi ñooy sàcc. Convoqué nañ ko de, bu ma ko kenn laaj nag. Yaa ngi dégg, man damaa feebar, sama yaram neexul, bu ma kenn laaj kan la. En tout cas daal, indice bi ma leen di jox mooy ci showbiz bi la ne. Ponkal la def loolu daal laa leen mën a wax ci indice bi ma leen mën a jox. Du ma dugg ba ci biir, ndax am na foo xam ne su ma ko laalee rek da ngeen di jëli. Te taluma ay wax, dañ ko torop nag. Ah, damaa jommi man lii. Ah, ci liggéey avocat de mu ngi soog a ëriñ. Ku jàngut, ku jàng day, boo amee bac ba nga dem defi droit de, mu ngi am na njëriñ. Laa ilaha illallah. Dégg naa pour nga am avocat jamono ci sa problème la. Ah, jaaxle man, bu génnee dañu bàyyi Wally. Ah, jommi man lii. Te dañ naan mu ngi ko toog gisoo sa papa, booy boo nga wëri ko. Yam sant Yàlla, jël na sama papa. Man sama papa dundatul, sama papa gaañu na, ay yaxam seey na. Waaw, côté boobu sant naa ci Yàlla. Sama yaay mag la, xamul sax moom politique, moom Sonko dong la ci xam. Moom rajo bi buy déglu, bu ñu waxee ci Sonko daal dina ko maîtriser. Bu ñu waxul ci Sonko, mu daal di xëcc rajo mu fay rajo bi daal la jàppoo. Moom téléphone am bi sax su dendeeg moom nii, danaa la taaj taala ma rajo bi, téléphone bi nga taalal ko rajo bi. Su ko nit di woo ba suba du décroché. Soo waxee mu ne dégguma ko woon, dama doon déglu Sonko, mu jékki-jékki rek rajo ba paan ko. Eh waaye ndaw Samba, kon yow déggoo sonnerie téléphone bi? Mu ni sonné ut. Ma ne ko wax nga dëgg. Convoqué nañ ko de, jox nañ ko convocation de. Lii ma dégg nii, ah, Yàlla bu muy dëgg. Dañ ma ko wax ci suuf de, waaye damaa bëgg a xaar rek. Bu fekkee dëgg la, dinañ ko yëgandoo, ndax journaliste yi ma gis, ah, bu siiwee dinaa leen ne kii laa leen doon wax. Dañ ngeen kumpa nag, bu ma ko kenn laaj. Man fi damaa pinge sama ay cër, dara wóoratul.
Naby Vision.
Dara wóoratul ci mim réew laa leen wax. Pawlish Mbaye li mu wax rek mooy dëgg. Ñi sàcc alalu réew mi, delloo leen alalu réew mi, nit ñi mën a ne ci jàmm. Fitt nit ñëpp dem nañ, indi nag xaalis bi ngeen delloo ko, ñu mën a doxal li ñuy doxal, nit ñi ne ci jàmm. Moo gën ku ne toog di xaar ku la woo. Ah, baax na, waaye wax rek. Njàngum avocat de ngi soog am, liggéeyam avocat mu ngi soog am njëriñ de. Ku yebu de, boo jàngee ba am ba nga dem defi droit. Dégg naa jamono ji pour nga am avocat sa problème la di. Ah, waa jaaxle man. Te ñun duñ jàpp wax kooku ndaw punkal yi rek yu ñuy am alal sax bàyyiwuñ alalu Sénégal. Yàlla baax na, yal nañu ko, yal na Yàlla jàppale. Ah, sama papa gaañu na de. Ñi naan boo koy wër sa papa, boo gisu sama papa gaañu na, ay yaxam seey na, yàgg na. Waaw waaw. Ah, baax na de. Bu fekkee ci li may dégg dëgg la, bu jëmee kaw duma ko wax de. Li ngeen di deñ kumpa yépp, duma wax tur bi, duma joxe indice bi bu nga xamante da ngeen di dugg ci commentaire yi naan diw diw la, diw la, diw la. Duma wax. Yéen nag ku ci mën a assumer ses responsabilités, yaa ngi noonu, commentaire yaa ngi noonu, tëjuma ko. Ku fi cité tur nag, emew ma commentaire ba, dama leen di expliquer rek. Bàyyi leen vidéo bi, déglu leen ko noonu ngeen bàyyi. Bu fi kenn tudd tur, réew mi daa dëgg, daa jaxasoo. Te cybercriminalité mu ngi ci réseaux sociaux yi. Te ku fi tudd turu nit ba mu viral fii, ñu taf ko naan diw diw la, diw la, kuñ ci porter plainte yaa koy yëg.
Naby Vision.
Lii information à chaud la, day doog a senn. Waaw, dañ ma ko kii rek. Man ma ne xam ma maa mën a expliquer, nettali man du ma fen, du ma nettali. Yaa xam ngeen, damaa ñëw rek pour expliquer leen. Waaw, dañ ma kaa wax, yaa ngi dégg, ma ñëw pour expliquer leen ko. Léegi da ngeen di toog ngeen déglu. À tout moment rek mën naa exploser. Waaw, te man xam naa ne ki ma wax day nettali, dina ko waxaat keneen, te bu ko waxee keneen, keneen dina ko waxaat keneen. Waaw, dem na de, dem na, jox nañ ko de, jox nañ ko de. Laa ilaha illallah, Yàlla baax na. Wally nag ndeysaan aka bon entourage. Gis nga lettre bi la président Diomaye yónnee nii.
Wally ñàkkoo ku la ko liiral. Wally say rakk dañoo jàng ba dem France jàng ji ba ñëw yey seen këyit. Yow sa doomi papa yi yow dong la ci sa jàng soriwul. Wally nga romb fi ñooñu ñëpp, Wally say entourage, Wally sa staff ñàkku ci ku ci jàng ba yor ay diplôme wala mu nekk crack. Wally nga romb ñooñu yëpp nga gàddu sa lettre dem ba ci ku falsifié ay BFEM. Wally nga jox ko lettre bi la président jox nga xam ne c'est confidentiel. Nga jox ko ne ko na la ko liiral te bindal la tontu bi. Wally nag yaa wàccee sa bopp nag. C'est que kenn mënu laa taw sàng ba doo tawte. Ku falsifié ay BFEM moom nga jox lettre bi la président de la république jox nga xam ne c'est personnel. Mu war la koo liiral neen di la ko tekkil ba bindal la réponse. Wally nag manqué nga nag ndekete. Waaye di nga de, je suis désolé. Ak li la wër yëpp ci ay nit, ak li nga am ci xeet Wally, ak li nga am ci ay rakk, tubaarkàlla macha allah. Wally nga romb fi ñëpp dem ba ku falsifié BFEM. Wally nga jox ko lettre bu jógee ci président de la république bu mu la jox yow.
Naby Vision.
Koo xam ne duur rek lay def, dafa duur bañ certifié ko duur. C'est que des fois da ngay toog ba mu yàgg nga bëgg a déconnecté wu rek noppal sa bopp parce que doo comprendre. Dañu Gadiaga nga ne Sénégal dañuy taf nit nii rek di acharné wu ci kawam. BFEM Gadiaga nga ne dañoo taf Wally boobu ba léegi di ko peinture. Nee na Sénégal dañoo jikko boo xamante ne nit bu réussir day mel ni réussir bi mu réussir yéenewuñ ko ko. Je te retourne la question, monsieur Gadiaga. Je suis désolé, mais jikko bi nga jox Sénégalais yi moo nekk ci yow. Yow yaa nangu réussite Ousmane Sonko ak gouvernement wam. Yow yaa bëggu réussite gouvernement bi. Yow yaa nanguwul gis xale yi di avancer, réew mi di dox. Yow moomu la ñuy delloowaat question boobu. Yow jikko jooju nga taf nga jël taf ko Sénégalais yi, ci yow moomu la nekk. Je suis désolé, monsieur Gadiaga. Dangaa duula duula duul ba sa kanam gi froissé ni doo frisé bu ñàmpe. BFEM Gadiaga say xeetu duul man dama laa yërëm parce que ëllëg bés buñ lay seedeel, xawma luñ lay seedeel lu baax ci Sénégal. Seen bàyyi dàqoona duul ci Sénégal, loolu lañ lay témoigner. Je suis désolé, mais Wally, tu m'as déçu. Démb ba léegi damaa feebar ndax sa problème bi. Dog bu ma xamoon rek maa ngi la koy wérdal. Mais Wally, chaque jour da ngay def loo xamante ne rek day metti doomu aadama yi, surtout ñi la bëgg. Lettre boo xamante bu jóge ci président de la république nga xam ne c'est privé, c'est personnel. Ma xalaa jàngoo moo tax xamoo comprendre. Beneen bi ci des, maa ngi doon wax ci dugal naa léegi vidéo bi président Ousmane Sonko demee woon ci enterrement Papa Thione bi, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Dañu mës a laaj Wally Seck ci Amadou Pita Ba. Bu ngeen gisee may indi lii yëpp waxtaanu BFEM Gadiaga bi démb bëgg a lëndëmal xeli sénégalais yi, moo tax man ma jóg ñëw pour expliquer leen ngeen comprendre seen manipulation yi.
Naby Vision.
Dañu laaj benn jour Wally, ñu koy laaj ci Amadou Pita Ba, mu ne kooku papaam la, ndax bi papaam gaañoo dafa def délégation ñëw ba këram jaale si ko. Ma tontu woon ko ci vidéo boobu ne ko délégation la def ñëw ba sa kër jaale si la président Ousmane Sonko, armeer ya la dem, cimetière ya, ñu koy buux di ko nag. Keroog patriote yi dañoo mere président Ousmane Sonko, live lañ taal, patriote yëpp di rey seen bopp. Keroog sama sër bi dafa jooy ba ma mer, mu ne président Ousmane Sonko li muy def mooy lan. Boobu ñu ngi ci digg xeex bi, façon bu ne ñu ngi koy def pour jël bakkanam. Mu dem ñu koy buux ca biir armeer ya di ko naj di ko naj, mu dem ba ñu rob président Ousmane Sonko génnaat. Musuma gis Wally def vidéo rafetlu geste bu président Ousmane Sonko def, te pourtant dafa sacrifier keroog bakkanam. Anyway, ñu bàyyi mu jàll. Wally di gërëm Amadou Ba mu jóge këram def délégation ñëw këram di ko jaale si. C'est que affaire yi boo xool ba mu yàgg doo comprendre. Beneen bi ci des, président Ousmane Sonko Yàlla di def muy di àdduna di dox di dox ba muy dem Casamance, xaw ma Ziguinchor, mu dajeeg Wally Seck aéroport. Wally di président Diomaye de président Ousmane Sonko di nuyoog Wally, mu ngi jàmm seen teg Wally. Wally mel ni kuy daw Ousmane Sonko. Barke Nabil Moustapha, taal leen vidéo bi ngeen tappe ko, mu ngi ci réseaux sociaux yi.
Keroog sama sër def ne waaw, Wally lan lay dawee président Ousmane Sonko? Ma ne ko arrangé wu ko boobu, ñoom Macky Sall ci seen digg ndënd, muy daw président Ousmane Sonko ba yëf yi flagrant, xuma flagrant lañ koy xuma flagrant. Barke yonti Yàlla Muhammad, mu metti woon ma nag. Gis nga lii buñ ko ree teg di ko wax benn par benn, da ngeen di noppi futeenu laa paye. Defee nga jaga nga ne xaalis bu Amadou Sall moom di séq ak Wally ay xawma lan mu li ay affaire business mu jox ko Wally, lan moo ci suñu yoon? Yaa foo kañ vidéo bi day dagg léegi ndax yegg na te danaa ko yeggale ci beneen vidéo. Yaa mën a duul BFM Gadiaga. Ay BFM Gadiaga, kër ga nga dëkk yërëm naa leen, yow mën ngaa tas famille.
Naby Vision.
BFM Gadiaga dangaa fena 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 fen baron.